Sall dafa décréter lu toll ci 3 fan deuil national.
Waaw, dëj dañu décrété, muy 3 fanu dëj ba noppi itam ñu wàccee raaye yi. Loolu la njiitu réew mi jël ni ab ndogal. Le Populaire mën ko xëy xamle. Ginnaaw nag, Pape Cheikh, ba démb ñu jotee ni ay xibaar ne bilan bi yokk na, li faatu fi mu ne ni seenub lim ñu ngi koy xayma ci 10, ba noppi itam 52 ci ay doomu Sénégal ñu réer, kenn gisu leen, kenn amul itam ci ñoom benn xibaar. Loolu Populaire moo ko xëy xamle.
Ba tey ci yéenekaay yi ak li nga xamee ni waxtaan wax nañu ko jëm ci jëye ji nga xamante ni moo am màkk, lim bi di gën di yokku. Ab laaja samp ci yéenekaay bi di Enquête, mu ne faut-il craindre le pire? Parce que démb bi ñu xëyee ci fajar gi ñu ngi wax ni bilan bi mu ngi toll ci 7 morts. Démb ñu ne ñu mu ngi toll ci 10. Alors laaj bi samp mooy est-ce que pire bi du am? Loolee mu ngi jëm ci bilangu sénégalais yi nga xamee ni ñoo am ay gaañu gaañook ñu faatu ca foofee di Mina. Loolee la Enquête xëyee tey.
Enquête ab laaj la xëyee ni nga ko waxee, mu ne nag lu jëm ci mbir moom mile itam wax nañ ci ay lu am solo. Mu mel ni nag, Pape Cheikh, bi ma am fii wàllu Serigne Assane Mbacké laa fi gis, défi l'État de Touba.
Voilà, loolu xam naa ne dañoo juum, enquête bu démb la.
Enquête bu démb la.
Adja Mag mooy réaliser émission bi tey, dafa juum, mais tey enquête.
Suñu mënee am enquête bu tey.
Bu tey, voilà, loolu enquête bu démb la.
Voilà, ci Makkatal Mukarram ak ni nga ko waxee, lu jëm nag ci ñi faatu. Enquête samp ab laaj ne ndax mënuñoo xalaat maanaam am li nga xamante ne si mooy lu gën a metti, ndaxte itam bilan bi ci door di nga ko waxee 5 nit la woon, ñu dem ba mu jàgg ñu ne 7, fi mu ne ni ñu ngi ci 10 ak itam li mu doomu Sénégal yoo xam ne kenn gisagu leen.
Voilà, bu leen ko tata mag wanulee, man ma won leen ko, mu ngi nii, lii mooy enquête bu tey bi, waaye bi mu wane ci écran bi boobu enquête bu démb la. Voilà, merci. Muy faut-il craindre le pire, ab laaj boobu moo sampu ci xëtu yéenekaay boobu di Enquête. Walf Fadjri ba tey xëy na ak bilangu lu metti loolu nga xamee ni ma nga am ca Makka, victime sénégalaise de Mina, les chiffres qui font craindre le pire. Daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu titre tey, pire, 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 pire. Voilà, njort nañ ko.
Lu ñu njortu la, Pape Cheikh, muy jëyee ni nga ko waxee. Daanaka taskatu xibaar yëpp ñoo ci xëy manko. Yéenekaay bi di Walf Fadjri itam wax lu jëm ci wàllum chiffres yi ak xayma yeeg lu ni mel. Ni ñu ko waxee, 10 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan di ay doomu Sénégal, lu toll ci 52 réer. Loolu tax na ba yéenekaay bi itam daal di xaw a daal am ak tiitaange, maanaam doomi Sénégal yi gën a loru ci jéye jooju.
Mahammed Boun Abdallah Dionne wala El Hadj Mahammed Boun Abdallah Dionne, parce que dafay doog a jóge Màkka. Ci ginnaawam nag bëri woon na ay coow yu bëri ni dafay teggi ay ndongo tànkam wala déet. D'ailleurs am na bis boo xamante ni waxtaane nañu ko ci Café Info. Alors réew mi moom la xëyee tey, nee na je suis d'attaque. Pare naa pour liggéey te duma faale kenn.
Waaw, loolu la Mahammed Boun Abdallah Dionne, wala ni nga ko waxee El Hadj Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndaxte bërëb bu sell ba la jógee. Tey nag sunu naataangoo yu réew mi ñoo ko xëy fësal ay kàddoom. Li mu wax moom mooy noppi na ngir liggéey, te itam bu fekkee ne dañ koy xaar ngir mu tekki ndombal tànkam, bu yeboo ñu xam ne sooy nañu.
Roppalaan bi nga xamee ni moo daanu woon ca waaxi Tàmbaay ak ña ca faatu woon, ab tubaab ak benn ci ay ñuy liggéey ca SOS médecin. Mu si woon lool.
Yaxya Diop.
Voilà, tey ji nag Libération xëy na ak mbir moomu la nga xamee ni xam nga ñun nag Sénégal dañoo gaaw a fàtte ak lañ ca wax yëpp ba jëyee jëy doog a am. Loolee ci xëtu yéenekaay bi di Libération, ñu ngi koy lire ci français ni Dakar fouille Seiba. Je pense que mooy compagnie bi nga xamee ni moom moo feloon roppalaan bu ndaw bi te dem Guinée équatoriale.
Waaw, tase ak ñoom la woon, dem doon dem Guinée équatoriale. Mu mel ni nag nee ñu daal Libération moo ko xëy xamle ne ñu nguuru Sénégal, ngeen baal ma, ñu ngi nekk nag di xool daal, maanaam di saytu lépp lu jëm ci compagnie bi di Seiba. Loolu nag ni nga ko waxee soxal roplaan bu daanu woon waaxi sunum réew la woon, ay doomi Sénégal ñàkkoon ci seen bakkan, ñu tolloon ci ñett ñoom doomi Sénégal yi, ak itam beneen koo xamante ne si soxna la, dañ koo jëli woon, dafa sibiru woon, yeneen itam faatu woon nañ ci, Pape Cheikh.
Est-ce que yéen a ngi fàttaliku alerte à la bombe bi amoon jamono yële itam? Dañoo gaaw a fàtte, soriwul boori Radisson. Loolu la laas xëyee tey. Dégg naa ni am na ñoo xamee ni ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma di ay jegeñaale Cellou Dalein Diallo.
Cellou Dalein Diallo bu Guinée nekk ca kujje ga. Loolu la yéenekaay bi di Laas xëy xamle lu jëm nag ci alerte à la bombe bi nu waxoon ci weer yi la ñu génn fële ca Radisson. Ne ñu nag kenn ci jegeñaale Cellou Dalein daal ñu ngi koy tudd ca mbir ma. Pape Cheikh, Laas yéenekaay moo ñu ko xëy xamal.
Ñu xëyati waxtaane coowal morcellement bu parking bu stade Léopold Sédar Senghor. Quotidien loolee la xëyee tey ba bind ci xëtam bu njëkk ni Coach le promoteur.
Waaw, promoteur bi ñu ne nguurug Sénégal moom moo koy coaché. Ni nga ko waxee nag, parking boobeek coow la mu juróon gannaaw ba nu fa yëkkatee ay mécanicien ak ñeneen ñu fa doon daan seen doole. Tey Le Quotidien def ci ab gëstu, maanaam suivre mbir mi ba tollu fii.
Ñu dem ci yéenekaay bi di Zoom, xëy na ak politiciens yi. Pàcc bi nag ci xët bi mu ngi ko tuddee Mortal Kombat en 2007 ci waajtaayu élection yi. Kana ca bopp xët baak nataalam di président Macky Sall, ci suuf ci pegg bi ñu ngi ci seen ñi ñu doon waxtaane démb ci Café Info, muy El Hadj Malick Gakou ak Idrissa Seck ak ki nga xamee ni moo di Papa Diop. Loolee jeu cache-cache la ko tuddee entre frères ennemis.
Frère ennemi la leen yéenekaay bi di Zoom duppee. Ñu yëngu ci wàllu politique, ñi fare ci kujje gi, ñi fare ci nguur gi. Pape Cheikh, ponk ba ci yéenekaay bi taamu ngir waxtaane ko, élection présidentielle, maanaam jongante palub njiitu réew atum Séné bu réewum Sénégal atum 2017.
Daje bi nar a am ci diggante UNSAS ak chef d'entreprise yi jëm ci wàllu syndicalisme ak ñoom seen. Loolee la Grand Place xëyee tey, mu ngi naan ñu ngi jëm ci réseau solidaire ci seen digg.
Waaw, réseau solidaire ci seen biir, bokk na ca Babacar Ngom Sedima, bokk na ca itam Baba Tandian, ay chef d'entreprise yu bëri ñu leen di tudd ci mbir mi. Yéen kaay Grand Place moo nu ko xëy xamal. La ñu bëgg rek mooy àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Lañ ca jublu, Pape Cheikh, ne ñu suqali koom fii ci Sénégal.
Ñu ngi waajal Algérie Sénégal. Boo déggee tàggat yaram, sa xel dem ci yéenekaay bi nga xamee ni ci lay dox, muy Stade. Ci xëtam bu tey bu njëkk tey xëyee nag match boobu la nga xamee ni ñoo ngi koy waajal. Démb itam waxtaane nañu ko ci tàggat yaram, comme quoi lépp lu lëmbe réew mi ñun dañ ciy jiitu mbaa ñu wax ko ba noppi. Alors Aliou Cissé nee ñu mu ngi ratisser large bi. Loolee mu ngi toll ci 26 lions yoo xamee ni daf leen sélectionné. Donc Sénégal Algérie la nar a doon match.
Sénégal Algérie la nar a doon, Pape Cheikh. Ki nga xam ne mooy tàggat sunu gaynde yi, nekkoon itam jamono ab gaynde, Aliou Cissé, ñu ne mi ngi ratisser large, maanaam daal mi ngi wër ay doomu Sénégal yoo xam ne jàpp na ne bu leen indee ci tanière bi amaana ñu defi jaloore.
Voilà, mu ngoog. Faty Dieng, ñu ngi lay gërëm. Xanaa ñu bay la nga daw parce que 7h57 mooy doog a jot. Je pense que tu as 3 minutes pour dellu si waat ci plateau bi ci journal bi. Comme fu ngeen xëyee fajar, mbokk yi, da ngeen di tàggoo ak kumpa ñu jàll.